Na loo ci mënti waxit, Sénégal fi mu toll nii, nguur gi mi ngi nii ci mbedd mi nii. Ku ne mën na koo for, waaye ku sëgg-sëgg bu jekki te baax lool mën nga koo for. Tribune yéen a kaay naan man opposition bi moom lenn moo leen ko mën a may, mooy ñu daal di boole seen doole. Xam nga opposition bi bu amee ñaar ba ñett ci candidat, loolee mën na ko juralu ndam, ndax tey mi ngi jaamaarloo akub nguur soo xam ne kañu teg ci bopp bi ne moo leen di jang-jangeel seenug bato, rango seenub drapeau. Daanaka ñoom seen biir ñu bëri bëgguñu ko. Askan wi ci boppam goqi système bi, goqi waale nguur gi. Kon forcément dañuy goqi waale candidat nguur gi. Kon ma ne la nguur gaa ngi nii ci tali bi di taxawaal de, ku ne mën nga koo for de. Te opposition bi seen sani tàccu mi ngi nii. Bu ñu fexee, ma ni la fexe ba président Macky Sall defi manœuvre sikundiig sikundiig def leen jinne jommal na la ba nguur gi fi mu toll nii rëcc opposition bi daañu ko rëccu wala. Turbine naan leen booloo leen mooy dëgg, su ngeen booloowul day dootu leen ko defati, ndax nii la leen nguur gi di rëccee nii. Walf Quotidien naan ci réew moo xam ne kumba am ndey la, kumba amut ndey, xol yi di gën a futt nag, di gën a tëf-tëf yi. Bougane Gueye Dany ma doon def ab tournée politique, dañoo daal di taxawal tournéem ba ca Koussanar, ne ko yow Gueye doo jàll. L'Observateur naan te Gueye moom ko tere ndékki mu tere laa añ, ma nga leen defal ab interview d'attaque boo xam ne maar day taali. Yéeni kaay Futur Média bi naan man gannaaw ba ñu taxawalee caravane am, moom Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp nee na nag never mind. Xam nga président Macky Sall lii nga xam ne mi ngi ñu koy teg ñun opposition bi, rawatina tey jii mu teg ñu ko ñun waa Gëm Sa Bopp, ne suñu tournée bii di antu. Ma ne la président Macky Sall never mind. Bougane naan kon faale wuñu lii, xoqatal ñu ngeen si jublu, lijjanti wuñ ko. La ñuy teree dem ba fa mbaxana doonee benn la ñu gisul. 24 heures yéeni kaay naan maan en tout cas nguuru Sall ma ngay teree doxal Bougane Gueye Dany. L'Indépendant yéeni kaay naan kon moo taxit waa Gëm Sa Bopp ren ji lu gouvernement Macky Sall dégg ñoo leen ko wax. L'info yéeni kaay naan kon kumba am ndey kumba amul ndey dee ne ci réew mi. Amadou Ba moom fu mu jàll ñu lalal ko tapis rouge, ne ko yaa baax yaay, yaa baax baay, jàllal Amadou. Waaye ña nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi rek ñu ngi leen di tuñ tuñal. Barki Dembo Njaay Malick Gakou la, Dembo Njaay Bougane Gueye Dany la. Gannaaw ba muy dem massaw ñi nga xam ne ñoo nekk ca Xosanto, ñu faatal leen ñaar ci seeni doom. Waa Gëm Sa Bopp roñ roñi jugee Ndakaaru ne dañuy dem massaw yi seen ñoñ ña nekk foofee. Gouvernement gu Sénégal ne leen du ngeen àgg. Le Témoin yéen kaay naan leen moo ne day waxtu woowu moom Amadou ci boppam ma ngay déroulé préfet ak policier ak gendarme, mel ni nag ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar. L'opposition bi fu mu jaar ñu ne ko du fi dem nag ba leen di gazé sax faf nag. Waxtu woowu Amadou Ba mi nga xam ne ñu mooy candidat Benno Bokk Yaakaar moom ma ngay doxal. Dakar Times naan maan ma foo ne Amadou kay ma nga lënkoo ak Ndoye Bane ñuy doxal nice. Le Témoin naan kon waxtu woowu nag ñuy kale ay opposant. L'info yéene kaay naan kon jaaral ci tur wi Bougane Gueye Dany ak mouvement Gëm Sa Bopp kay la ñu daal di téye niki démb, ne leen seen seeti waa Koussanar gee massawu leen du ngeen àgg. L'Observateur naan waaye Bougane nang leen koy jox wel, naan leen danaa àgg ci jàmm wala yéen nguuru Sénégal xeex bay metti waaye di ngeen ma bàyyi wala xam ngeen fu tooñ yéen du jàmm du fa fanaan, yéen a ko tey maag yéen ba géej gi fer waaye Koussanar rek. Walf Quotidien naan man pas-pas bi day la waa Pastef am seen diggante nguurug Sénégal ñaaw na ba nuppi. Pastef naan na gën a ñaaw waaye jàmm moom daa ngeen ñu ko may ci réew mi. Direct News ne ma en tout cas président Macky Sall moom daanaka jaxan na ma dong lañ ko dundaloowul keroog ca New York. Moom Sall tere na opposition bi wax ci réew mi. Gaaya jagat jagatee président Macky Sall ba bitim réew tay la ko yàq ko keteme. 2 weer Benno Bokk Yaakaar doxal ci réewum Sénégal. Barki Démboo Njaay 2 weer ya mel ni 5 at ci ñoom. New York ma ni la mel ni sabar gu tas. L'Observateur nan kon Sall sa ay gi ni muy jeexee neexul. Sa démocratie laa ni la gaay yi ñi ngi wane bitim réew ne na muy doxee ci réew mi baaxul, image ba baaxul. Waxtu wa nga xam ne Amadou Ba ma ngay campagne ci réew mi, ñu ne keneen du campagne ci réew mi. Xale ya dem New York di fi tëñ tëñal gouvernement bu président Macky Sall bii ba maar day taali. Le tey mooy yéen kaay ne ko xale yi Pastef yemuñu ci président Macky Sall de, dañoo dem ba ci Paris fa Youssou Ndour doon tëggee di fa way seen Sonko namm nañ la, Sonko namm nañ la, daal di koy sonkorisé ba soirée ba mel ni Sonko lañ ko sponsorisé. 2 minutes pour lire l'essentiel naan président Macky Sall mere na leen de. Fi mu toll ñetti maire yu Pastef daañu àgg teer. Sonko dina ñàkk maireem, maire bu Kër Massar ñàkk meeram, maire bu Parcelles dina ñàkk maireem. Waxtu woow critique yéene kaay naan maan Amadou Ba de daanaka takkandeer la, te ku ko woteel jàppal ni takkandeer ngay woteel. Réew mi ko di naan Abdoulaye Daouda Diallo ànd na ci candidature am bi de, waaye ña nga xam ne nag ñoo ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoo ca àndul. Xeex baa nga nekk ca biir, ña nekk ca Podor moom fas suñu yéene benn yoon daal di woteel Amadou Ba. Le Point yéene kaay naan maan mouvement FEM mi nga xam ne nag dafa daal di tafu ci coalition républicaine sàmm suñum réew bu Pape Modou Fall, daal di nañuy xam leen nag ànd nan ci tabbuk Amadou Ba bi, naan kon yor nga valeur yi ñuy falee ab njiitum réew, yor nga principe yow Amadou Ba, sa leadership deetu ko naatable ci réew mi. Kon Amadou Ba mën ngaa doxal à tout moment. Waa Grand Place naan kon doxal à tout moment kay bu mu teree ñeneen.
Ñeneen ñi doxal. Sénégal daal, kumba am nday, kumba amul nday moo fi ne. Ñu waxati ndax waxtu wa nga xam ne moom Amadou daal ma ngay doxal nam ko safee, ña ngay téye waa Gëm Sa Bopp ak seenu cortège doon dem ca Xosanto ngir masaw ña fa faatu. Gëm Sa Bopp ne président Macky Sall njëkkeewu ko ci man te du ko mujjee ci man, ndax fii manifester gun ci woote ñu lànk. Askan wi boo demee nemmeeku leen sax ñun la du fii. Te waxtu woo waa Gëm Sa Bopp ne Amadou Ba kay mooy campagne soobu ci réew mi di daggat baatu askan wi te kenn téyewu ko. Tribune yéen kaay naan kon waxtu woow askan waa ngeeg ay jàmbat yoo xam ni maar day taali, ay milliards def nañ ko ci biir ndox mi, waaye ba tey ma ne la fi mu toll nii askan wi ci boppam ñi ngi xuus ci mbënd. Inondation yi fan yi mi ngi tukkal Sénégal. Yéen kaay bi dee média bi naan maan waxtu woowu ma ni la it feebar fi faju doon doom bu góor ci réew mi, gaz ba nga xam ne kalaate woon na ci derkele, juróom benneelu bakkan ba daal dinay rot. Vox Populi naan kon ñàkkum paj mu ñoŋ day moo waral lii. Laas naan kon waxtu woowu tension artérielle nee nañ mi ngi jeexal askan wi. Ñetti mag yoo jël kenn ka am na tension, te boo moytul faatu gi dina gën a sakkan ci réew mi. Le Soleil yéen kaay naan kon fi mu toll nii day sibiru bi am ci réew mi daal dinay jaaxal lool fajkat yi. Libération yéen kaay naan man li am ci réew mi te doy waar nañ ko wax. Xale bu jigéen bii ma ne la kidnapping am bii la daal di suwe ab film, jàppalu boppam, jël vin sotti boppam, mu mel ni deret la, mu mel ni dañ koo dóor ba mu laati kaaf. Ndekkee lépp la mu bëggoon moom xale bu jigéen bii sant si laa moom moo di nag xale bu góor bii jébbal ña doon woote 2 million, te moom ña doon woote mun a ñoo ko sàcc day ñoo ànd teg dil bi, waaye ci gendarmerie la mujjee. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.